Yëpp dañ ko war a xeex. Kon nag muus yi, li leen dal metti na lool.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla dolli xéewal, jàmm ci réew mi. Di wax ni lii daal dootul amati. Reug Reug dootu ko def. Man jël naa ci samay matuwaay.
Mais Père Palla, Père Palla gën a muusi li leen.
Lu metti dal na leen.
Muusi kay.
Waruma cee ree sax nag.
Ñëpp la ñëwantal.
Parce que muus, man boo demee sama kër.
Muus yi bopp
Wala boo demee sama kër, bu ma gaaree sama oto, bu may yéeg ci kaw, da ngay gis muus yi dañuy daw di dajaloo. Parce que man su ma añee ba pare, moom laa koy sotti.
Gis nga ku wax feeñ. Dégg nga li mu wax, dégg nga li mu wax. Jàpp naa ko.
Non.
Jàpp naa ko.
Jàppoo kenn.
Jàpp naa la.
Pour wan la ni la.
Muus yaa ko indi.
Muus gàllaaj la ci nit, da nga koy may lekk. Donc muy lekk.
Jàpp muus.
Waaye doo ko sonal.
Dégg naa saa tubaab muus na koo xusi.
Lii am nii. Lii am ni nag maa ngi ciy masawu muus yëpp. Muus yi Ndakaaru, yu Looro, Muus yi Looro, yu Bawol ak fu muus nekk daal, maa ngi lay jéggalu, di jéggalu nag le directeur de l'environnement, ndax moom itamit wax dëgg Yàlla wax na wax joo xamante ni waxu responsable la.
Fass.
Ministre de l'environnement noonu. Comme nag mbir mi Yàlla moo ñu nattu, ndax affaire yi yàgg nañoo ci làmb de. 15 millions yii di ñëw, wallaay danañ fi.